Tey laa jommi, mais lii dina ma servir leçon pour ëllëg. Démb ñaari copain patriote laa gis ñu def statut ne ñoom bàyyi nan projet bi ndax affaire Samba Ndiaye, ni ñoom voté wu nu, campagne nu, seen yoon nekku ci, raxasu nan ci projet ba set wicc. Tey bi ma yeewoo, ma gis leen ñoom ñaar ñëpp ñu statut naan focus campagne bi. Ay ay patriote yi, yaa illa. Ma jël sama téléphone woo kenn quoi, ma ne ko: mais yow, démb statut woo ne yow bàyyi nga projet bi ndax affaire Samba Ndiaye. Mu ne ma: kuy Samba Ndiaye? Ma ne ko: non, Samba Ndiaye mooy kii président Diomaye defal décret. Mu ne ma: non, tur boobu de maa ngi koy soog a dégg ci yow. Ma woo keneen ki ni ko: mais yow booy, bàyyi woo? Mu ne ma: ah, bàyyi woon naa de, waaye dama xamul fu ma jëm. Mu tax mu dellu si. Mu ne ma: yow loo bëgg ma dem si kan? Ci Juda Diaz, wala ma dem ci Bibis Gueye, wala ma dem ci PDF, wala Pape Day Fen, wala ma dem ci Madji Madji? Loo bëgg? Manuma jóge àjjana yi dem sawara. Non, yéen doot bu leen fii kaasati, dootu ma def vidéo. Yéen da ngeen di dugal bopp rocc làmmiñ. La illa soo waaj waxoon na ma ko, nee na ma: yow teeyal, ñii dañ lay jëndaloo li olof naan dañ lay jëndaloo fasu yaa biir te du la ko góoble. La ilaha illa. Azoura Fall, yéen gis ngeen jooyam yi ak gaññe gu metti gi. Kontaanu ma de, kontaanu ma. Mais sànq bi ma xoolee image yi mu yor drapeau bi, dégg naa bi mu jooyee naan kontaanu ma, gars yi dañ ko woo ne ko: waa léegi kon drapeau bi dañ koy jox keneen. Sa waay ci la ca paree moom ba tàggoog drapeau bi ku ko rey la yemale. Non, Ousmane Sonko Yàlla may na ko ci tutaa yi boobu mu leen tuddee sama xarit yi, boobu booy dawloo yaramu gars yi. Gars yi focus, 150 députés, majorité écrasante.